Duñ Sonko. Comme li Cheikh Bara wax démb rek, am na ñoo xamante ni bii par exemple dañuy dundee Sonko mais dundaluñ Sonko. Ñàkk a dund ak Sonko mooy sama genre yi nag, genre yi Mollah yi képp képp. Man Mollah mosuma ko gëm. Ah, barke Serigne Touba, Mollah mosut a daw sama yaram. Mollah dama ngay gis gars yi muy wax bay tàng affaire yooyu noonu, xam nga, mais mosul daw sama yaram parce que man dama xam nit, man sociologie laay def. Voilà, man damay xam nit, damay xam nit. Man sociologie laay def, sociologie laay def. Man damay xam baax a baax a baax nit ni su waxee rek xam naa par exemple lan la bëgg a wax, lan la moo tax mu wax ko. Mollah saa bu waxee rek intérêt am képp moo tax muy wax. Mollah mu sa wax dara loo xam ci biir par exemple ni ko intérêt moom dafa yàqoon nag suñ faloon yi, xam nga dañuy jël yenn postes yi jox ko ko wala jël benn affaire yi jo moom lan moo ko dafa am benn ranking quoi par rapport li mu yaakaaroon ak li am fa nekkul benn. Yow man kii mën a ba mu génnee photo président Ousmane Sonko, barki alxuraan boobu laa gën a génn si moom. Man Mollah même bi mu ñëwaatee si ñu sax di commencé di waxtaan affaire, man musuma koo gëm. Mollah musu daw sama yaram. Dafa bi mu génnee photo Ousmane Sonko, man laa pare si moom tout tranquillement. Du ma ko seetaan, abonné wu ma si moom, lijjanti wu ma ko. Soo live fi ba suba du ma ko lijjanti parce que man dama amu sa jot ay léegi yenn live yi. Man live yi may yëg dama koy xool parce que man nekkuma koo xam ne si lu may dem si live wala dara. Non, nekkuma man, nekkuma genre yoon noonu. Kon nag maa ngi lancé un appel solennel: képp koo xamante ne bii patriote nga, dem abonné si Mollah, demal nga dem dindi sa abonné, désabonné total. Comme ni defoon si prix jooma ko ñetta nañu ko defaat kii Mollah Morgun, parce que ñun moom macha Allah, Yàlla may nañu moom doole si réseaux sociaux yi. Ñun moom képp koo ñu wax moom xanaa feneen, mais si réseaux sociaux yi moom kon si def moom dina la tëj tëj yu metti. Gis nga joma ko ñaata su bëggee su gisee mu dikkaat nii, xam nga la moo ko waral? Li mu def xam na ne du yoon, bu bëgg ko kase rythme bi, xam nga ne moo génn day politique. Cheikh Bara wax na leen ko, sama wax naa leen ko, jooma ko ñaata day politique. Li muy wax noonu ay divertissement la. Il faut ñu conscience, il faut ñu ànd ak su conscience tranquille. Jooma ko ñaata day politique. Tey mën naa ñëwaat ni gars yi nopp na affaire bi, suba tam mu defal leen.
Mais day politique, mais manul politique, manul politique, day politique mais manu ko.
Ousmane ko dàq 10 000 yoon.
Manu ko.
Ousmane ko dàq politique saa lu mu teg Ousmane xam na ko.
Bopp.
Leen jarul sax.
Waaw, ñun dañ focus suñu bopp parce que élection yaa ngi ñëw, élection 2027 yi c'est bientôt, c'est élection présidentielle itam moo si topp. Kon ñu focus suñu bopp, ku ne fa nga nekkoon nga nekkaat fa. Day wax tam gars yi patriote ñu wàcc sur le terrain. À chaque fois man message boobu laay lancé, na gars yi wàcc sur le terrain, parce que par exemple même 10 personnes yi nga xam te bi effectivement 10 personnes yi nga xam ne war nga ne wax ak moom sax ñu convaincre ñu ñëw si Pastef, man jàpp na loolu moo gën. Leen wàccal sur le terrain, yaa xam ba xam par exemple association la, yaa xam ba xam par exemple fédération la, yaa xam ba xam fu mu mën di doon, yaa xam ba xam bàjjenu gox la. Man loolu laa gëm. Ah, man politique sur le terrain laa ko gëmee. Wàcc sur le terrain, wax ak askan wi, def porte à porte, te débat, dem si mbedd mi, def na buy xeeb kenn, buy yëkk sa bopp, buy jël sa bopp, xam nga teg ko benn affaire moom nii ko dara, déedéet. Wàccal sa bopp, yaa xam député la, yaa xam DG la, yaa xam ministre, yaa xam foo mën a nekk, sa gox ba nga nekk, wàccal sur le terrain ban miin la, ban xam la, ba xam ne ëllëg soo demee di sàkku dara si ñoom ni ko dina yomb si yow. Parce que Sénégal itam defuñu, ah, Sénégal lu waaye man di wax itam ñu intelligent la, defuñu junne jàpp leen. Tey su ko dem saa boo dikkaatee bëggaat loolu doo ko am. Kon nag nit ñi nañ leen conscience, yaa xam DG, yaa xam député, yaa xam ku mën di doon, nga wàccal si le terrain, sa population bi nga xam ñoo la fal, nga jox leen bopp, nga jox leen gëdd gi, nga jox leen nga xam ne moo, parce que fii kenn mënu nekku dara. Fii ku dul président Ousmane Sonko nekkoo dara. Lépp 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 grâce à Ousmane Sonko la. Kon par exemple nit ki nag soo ko gërëmu itam nga bàyyi ko ak lim yor. Man su ma gisee par exemple nit ñoo xam te par exemple dañuy ñëw di def di wax n'importe comment si président Ousmane Sonko, damay jaaxal quoi. Damay koo xam te par exemple sa kër soo fa defee dépense grâce à moom la, tey soo mënee dimbali grâce à moom la, tey soo nekkee ne ni grâce à moom la. Tey par exemple su ma demoon dem fenn ñu téye ma bàyyi ko mu jàll, grâce à président Ousmane Sonko la. Mais pourquoi pas kooku mënoo ko défendre? Ñun à chaque fois ñu panel ñoo dugg si miin taal suñu live, ñu dugg si live di wax, mais gisoo tey par exemple ku xam ne responsable la ku dul Cheikh Bara Ndiaye wala par exemple ay Ngagne Demba Touré wala par exemple ñi nga xam te par exemple xàmmee na leen bu baax ñuy wax si panel yi, bëriwul, bëriwul, matu sax laa la wax 10 bi dee mën na ko. Sa ñaata DG moo fi nekk, ñaata ministre moo fi nekk, ñaata député moo fi nekk, ñaata ñi nga xamante ne bi par exemple c'est grâce à Ousmane Sonko moo tax ñu dundal seen njaboot. Mais ñooñu moo tax mënuñoo génn moom téye seen position. Gis nga laa la wax, ragal ragal féete day xañ a wërsëg. Nit ñi nañ génn, li nga xam ne ay autorité nañ génn wañe seen position. Man loolu laa gëm. Man jàpp na ko wane position, damaa jàpp complice nga. Man képp ko xam ne gis naa ne man waxoo si wala defoo si, man jàpp na complice nga. Damay considéré comme joma ko ñaata, comme ni ma ko considéré, parce que ñun tam nekku ñuy dof suñu defete ñun projet Grand Diack billaay projet li si ñàkk dafa bëri. Ah, projet bi barke àllu dañ see sacrifice daanaka suñu life, daanaka suñu sacrifice suñu avenir, daanaka laal dañ see sacrifice suñu avenir. Kon par exemple képp comme dañuy def ay caaxaan, ñun di xuju si caaxaan. Képp koo xam ne da ngay mën a direct nekk si logique, ñu ànd ak yow, nekkul si logique. Après affaire bi c'est la guerre. Ah, ñu ne face ak yow ak koo mën di doon ak foo mën di nekk, ñu ragalum kenn.
Bi dee président bu doon wax président Macky Sall lañ fi jëlee ba mu daw waxtu mënut a duggal Sénégal estement keneen. Ñu ragaluñ kenn fii nii, amul kenn ku ñu fiy bàyyi ak Yàlla suñu borom, amul fii. Dañuy taxaw yow de faire face ak yow, gassa gassa mu saf saab. Nit ñi defuñ junne jàpp leen. Parce que ku ko xam te tey nga ko mën a yeb, mais bu njëkk bu soo waxaan Pastef bu takk ay dàllam jóg. Kon pourquoi pas léegi ñu bëgg bàyyi la noonu? Gis nga ñun li ñu xamee woon dañ ko war a delloo muy gassa gassa. Man fii gis naa fi ay autorité yàgg invité nañ si télé, barki Rasulullah na naan man du ma dem. Gis naa ko man, gis naa ko ba tàyyi ay maintes fois, du ma dem parce que booy possible nangam nangam nangam. Mais léegi ku nekk di saaga, ku nekk def nangam, président en tant que premier ministre nga koy daggal ay saaga. Est-ce que loolu yoon la? Est-ce que loolu logique la? Est-ce que loolu laa la pays bu normal wala pays bu logique wala pays boo xam ne démocratie, est-ce que war na fa am ku doy premier ministre ngay taxaw di ko wax n'importe comment du mujj fenn? Mais gars yi dañu waxante dëgg li fi nekk. Ñun Pastef ñun tam ñoo bàyyi suñu yoon. Pastef ñoo bàyyi suñu yoon la nekkoon lañ génnaat. Gis nga doomu aadama nag laa la wax, li naan olof naan mbaxawaane nu mu tëddi gara ab grand wala waxamaane ko wax, xamuñu ko waxee noonu si olof quoi. Man mooy loolu noonu. Su ko bukki yebee si doxin wala su ko bukki yebee si doxin wala, ñun ñoo bàyyi suñu bool bi daan lekk nan bàyyi. Ñun damaa bëgg ñun ñëpp ñu defaat à la raison, ñu revenir à la raison, ñëwaat sur le terrain, xam ne par exemple affaire bi liñ bëgg ba tey amaguñ ko, muy leen président Ousmane Sonko fekk nekkul président de la République. Man Moustapha, man moom maa la wax, amaguma jàmm. Chaque jour matin, midi, soir maa ngi si. Damay bàyyi sama yitte, bàyyi sama étude, bàyyi sama lu bëri pour la nekk si projet bi. Barki Seydina, ñi ma xam bëri xam nañ ma. Am ñu bëri te damaa mere man jaag, am ñu bëri même sama profil, am ñu damaa mere dama yow Moustapha bëggoo sa bopp, bëggoo sa avenir. Mais dama ne man lijjanti ma loolu, man laa bëgg Sénégal moom na dem rek. Man su ma yàqulee baax na, mais Sénégal man sama njaboot wala samay doom wala samay sët yi ñëw ëllëg na ñoom nañ baax la rek. Man su ma yàqulee amul problème, parce que man samay rakk ak samay doom, sama njaboot ëllëg ma laay protéger, mais nekkul man Moustapha en tant que tel. Kon du ma téye parole bi di monopoliser débat bi, damay bàyyi comme gars yi itam ñu ñëw revenir quoi. Ok, merci beaucoup.
Ousmane ñun ñii la am, nañ leen ko jàppale, te ñun ñooy nit ñi nga xam ne ñoo mën a jàppale Ousmane, parce que ñun la am. Ousmane chaque jour buy wax ñun lay waxal. Mais gis nga sénégalais yi, dama leen di ñaan ngeen bàyyi di déglu ay nit ñi nga xamante ni tekkiwuñ dara, seen intérêt bopp rek moo leen ñor. Te ñi nga xam ne dañoo nekk ci diaspora bi, nekk ay nit ñi nga xam ne dañ leen di wooye ay liveur, ñoom ñëpp barki Seydina Mohamed bëgguñ réew mi. Kenn ku ci nekk cat ba cat sa intérêt bopp moo la bàyyi ci panel yi. Koo ci gis buy wax ripaas lay laaj, bu ripaas bi jeexee day tàngalaat. Ñoom ñëpp nag laa wax. Kon yéen sénégalais yi, ngir Yàlla, réew mi ñun ñoo ko mën a soppi, nañu àndandoo ñu tabax réew mi te ñu bañati déglooti ñi nga xam ne dañuy pare pour yàq réew mi. Barki démb procureur bi ba muy génnee di def conférence presse wax na ko, Sénégal li ko yàq mooy ñi nga xamante ne dañoo nekk di maanaam bëgg a nekk médecin, bëgg a nekk ay juge, bëgg a nekk ay attekat, bëgg a nekk lu nekk, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk kalaasu Mollah bii ak ñu mel ni ñoom. Guddeeg bëccëg lu am rek ñu gaaw génn di manipuler, waaw nangam nangam, waaw nangam nangam, te li ñuy wax xamuñ ci dara, dañuy fen rek.
Wàcce ko.
Moom lay waaj ñii de, ñoom ñëpp dañuy fen. Te léegi nag gars yi, ñun ñoo mën a jàppale Ousmane. Nañu takk ñun ñëpp bañ a déglu benn mbaam, benn nit boo xam ne alalu àddina lay wër. Intérêt
Réew mi góor jigéen la.
Dégguma ah jàmbaar laa ñëw loo wax yow.
Mais réew mi réew góor jigéen la.
Waaw garaaw, may naa la loolu, amul problème, du ma la saaga sax parce que ci koor laa
Ndeyaan yooyu jigéen la. Parce que góor jigéen nga bokk doomi xaram. Mais kii Diack, benn affaire am na. Gis nga Cheikh Thioro Mbacké moom jarul wax dara. Gis nga léegi léegi xool, waxuma la ay weer rek, ay semaine laa la wax. Léegi mu ut ku koy wallu si Mollah, ndax déggoo lu ma la, Mollah bu paree ci li muy def si moom la jëm.
Moo koy wallu.
Serigne Bamba dina taxaw
Yow yaa koy wallu. Yow yaa koy wallu.
Li nga wax nag
Yaa koy wallu.
Waaw.
Bés bu ko Mollah di coto cotal, kenn du ko faale, kenn du ko faale, kenn du ko lijjanti.
Taalibe.
Waaw.
Pour dire vrai, man dafa am genre nit ñoo xam ne man ba yomal xiyaam ci ngoon mënuma leen a gëm. Man bu doon man ak man rek, gis nga gars yi nekk ci kaw bi ñu leen di woo ay influenceur, benn abonné duñ ko am, barki leeru alxuraan.
Loolu la.
Parce que man nawlawuma leen, parce que ay nit lañ, nit yoo xam ne lépp lu ñuy def teguñ ko ci gëm-gëm, dañ koy def ndax ripaas. Kenn ku xool leen rek, imagine toi tey sénégalais yi ñoo ñàkk fayda. Parce que da ngay gis benn nit bu toog ci bitim réew, au lieu que mu dem liggéeyi comme yow sénégalais bi nekk fii ci réew mi di liggéey. Ñoom xëx yéen dama leen di laaj, kañ nga ci ñoom, kan ngeen ci mas a gis ku nekk koo xam ne maanaam jigi sax jigi, xool leen jigi Gigi mi ñuy classe sax, Gigi lu ko waay mën a waxal, toujours day live sax, nekk bërëbu liggéey kaayam di liggéey.
Liggéey kaayam, billaahi.
Parce que Alxuraan, xool leen Gigi day nekk ci biir entreprise, sol gilet di liggéey. Da ngeen mës a gis Mollah? Da ngeen mës a gis Mollah di live ne leen maa ngi nii damay liggéey? Da ngeen ko mës a gis ci àddina?
Kenn masu koo gis, kenn masu koo gis.
Amul dëgg mos am. Billaahi.
Ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag ay Sénégalais ñoo nekk ci ñàkk fayda ba bëgg a dee, te yëkkati seen xaalis di leen ko dugalal pour ñuy di leen yàqal ay nit.
Gis nga.
Te ay Sénégalais nekk ci ñoom ñoo koy def.
Ma ne.
Ay Sénégalais, dama leen di ñaan ngir Yàlla, nañu bàyyi loolu. Ñii nii bu ñu amutoon Sénégalais yi leen di dooleel, ñoom ñëpp seen gémmiñ tëj nañ ko, barki Alxuraanu karim. Mais ay Sénégalais ñoo leen di dooleel fii, di leen dugalal xaalis, di leen fayal seen i location, di leen fayal seen jëndal seen i crédit.
Ma ne
Moo tax ñuy am audace di taal live guddeeg bëccëg. Gisoo seen live ni ñun ñii sax. Xoolal tey, kenn ku ci nekk boo taalee live ay fukk.
Lu dul dëgg du yàgg.
Mais xoolal ñuy nekk ci taw bi di live chaque jour, ñu ngi live chaque jour, parce que loolu moo leen di fay.
Lu dul dëgg du yàgg.
Parce que loolu
Lu dul dëgg du yàgg. Ñoom ñëpp dinañ ci am bés ndëkk. Ñoom ñëpp Mollah dina génn fii benn jour, ñoom ñëpp mu wax leen lépp.
Mbaam rek.
Lépp Mollah dina génn tekk ci table bi wax leen ko.
Dañuy soppeeku. Man naka jëkk gëwma ci kenn. Ñoom ñëpp bool bu ñu leen rangaloon fii, man ñoom ak daye ca duus ba laa yemale. Barke Alxuraan, du ma ci déglu kenn. Ñoom ñëpp nag laa lu ko daggee Mollah ba ci suuf, ñoom ñëpp nooloo ma ci kenn, parce que man damay topp nit bi nga xamante ni dafa am lu mu gëm. Ay ñoom Talib wala ñu mel ni ñoom Babacar wala ñoom gars yi nii Diva ñi ñu man ñooñu laay topp. Nit ñi nga xam ne lépp luñ la wax duñ soppeeku. Mais ay nit ñi nga xamante ni alalu àdduna la ñuy war, bu ñu leen joxee ripaas ñu noppi, mais ker bu ripaas bi jeexee ñu génn. Ñoo nekk ci kaw bi di live. Ñooñu laa fi gis ñu nekk ci kaw.
Waay, ma ne ba muy Ma ne ba xeex bi di metti dëgg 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 dëgg, ñaareelu Mansour Faye bi fii la dëkk, sama ginnaaw kër, sama mbokk la.
ci kenn.
Amul lu ma liiwul, mais lijjantiw ma ko, lijjantiw ma ko. Kon man bu may dee damay dee ci ngor, bu may ñàkk damay ñàkk ci ngor. Man Ousmane Sonko ba ma koy bëgg ah ba ma koy xam du politique. Ousmane Sonko dama ko yàgg a xam ci jub ak ci dëgg. Te dama mas a dem impôt domaine, te dinaa ko waxaat. Première action bi ma njëkk a gis ci moom, action boobu ci laa xamee ni kii nii nit ku li amul ci réew mi. Parce que jaag jour boobu noonu dama àndoon tam benn grand, parce que danaa liggéey, dafa am yoroon foofu liggéey, man ma koy jàppale. Léegi foofu suba gi foofu bëri nit, gars yi di rang. Léegi juste mu génn, am benn waay bu ñëw di ko laaj quoi. Léegi bi mu ñëwee nooy laaj ko, mu ne ko diw, mu ne ko waaw, mu ne ko dañ ma boole ak yow quoi. Mu ne kan moo la boole ak man? Mu ne mu wax ko diw koo xam ne mu ne ah ok, mu ne ko waaw. Mu ne lum la, mu ne ma daf ma lii si boole yow quoi. Mu ne ko ndax fii kañ nga ñëw? Mu ne ko léegi laa ñëw. Bi mu ne ko léegi nga ñëw, mu ne ko da ngay laaj ku mujj fii si rang bi. Boo ko laajtee après nga topp ci rang bi. Bu rang bi ñëwee, boo ëkkee ci man nag, man boo ñëwee après ñu dinañ gisee, après nga wax ma li may doyee. Ma taxaw, ma ne sama grand, ma ne ko kii kan la? Mu ne ma kii de fii la nekk quoi, impôt domaine la nekk, fii lay liggéey quoi. Ma ne ko nu mu tuddee? Mu ne ma Ousmane Sonko. Ma ne ko Ousmane Sonko? Mu ne ma waaw. Ma ne ko grand, ma ne ko lii yéeme na de. Mu ne ma kii nii la mel de. Ma ne ko ah bon? Ma ne ko grand, mu ne ma ne grand, tey ma wax la benn affaire te ci lii waa ji nga waa ji li mu def nii Sénégal doxo lii gars yi duñ ko doxee. Billaay waa, ma ne ko Sénégal lii duñ ko doxee. Ma ne kii li nga wax ci moom ak li ma gis nii, ma ne grand, kii nii boo motul kii xaw ma nu may dinañ ko fi jëlee wala mu dem feneen wala ñu léegi kii du nitu fii. Mu ne ma ah en tout cas daal fii mi ngi nii, nii la fi nekkee te mooy loolu. Ma ne waa baax. Ma ne damaa toog benn jour rek ñu ne am na kuñ radier quoi impôt domaine. Ma ne radier? Ñu ne ma waaw. Après ci laa gisee rek ma ne turki jàmm. Ousmane Sonko foofu laa ko bëggee ba léegi. Ma topp ko ci politique, ma topp ko di ko suivre, di ko déglu ay histoire am, di toog ak koo xam ne daf ko jege, daf ko xam. Mu may wax ci Ousmane Sonko, jaar-jaaram bi mu nekkee xale lépp, ma xam ci moom loo xam ne lu bëri. Yow jaa xam nga li ma lay wax bu baax. Ma dee ci ndëkk Ousmane Sonko, ma dee ci mu doon sama lépp ndëkk, muy daw samay veine.
Ma bàyyi ñëpp ngir Ousmane Sonko. Man bu ma àdduna bi ñëpp bàyyi woon, ma dese Ousmane Sonko dem baax na. Ba ñaa ba joxe suñu waa kër li wax leen li ma leen wax, nee naa la bés su ma deewee, bés su ma deewee, bu ma Ousmane Sonko julliwul, buñ ma suul. Xam nga looloo gën a dee. Kon am na loo xam ne ñun ñoo si war a xar suñ tànku tubéy. Li nga genre yii nii dañ war a ji jiyaax tax ñoom. Ousmane Sonko nga koy wax dara mu jig la, dang ñoo sori. Surtout man sama genre gi dang maa sori. Barki Serigne Touba dang maa sori. Mais nga nekk Sénégal fii nii nga taal sa live di wax loo xam ne lii nii parce que bara gaa yi ma téye, mais bara daf ma doon daw. Buñ ma bàyyoon këram laay fekk doxaan ndeyam, parce que këram kër googu sama kër la.
Ousmane du morom de. Ousmane waruñ may gars yi sax ñu bëgg a nekk fii. Ousmane du koy Waruñ leen ko.
Non. Non, ñeneen li ñu leen may dafa ëpp quoi, c'est trop, c'est trop. Affaire c'est trop, c'est trop. Ku xam ne ñu ne la buur dee na.
Waaw jëwriñ, bu Mën nañoo kii rek après ñu kenn ku.
Waaw, ñëwal, waaw, mën nga.
Waaw, acca acca, bisimilah.
Waaw Diak taalibe, bon ma Diak, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Bon, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne man dama gëj a dugg sax ci live, à part live yu jaar bi bariwul live.
Nu mu demee noonu? Ñëwal frère, wala ci man la wala.
Dafa tëb.
Taalibe Non, moom tëbul.
Dafa tëb.
Nu mu demee.
Mu ngi ci live bi, mu fi de, tëbul de. Waa ñëwal frère, ñëwal, waaw.
Comprendre nga, man boobu laa ko gëj a déglu. Gis nga nit nag, sa connexion doo ko jënd moomal ko si bopp. Ñàkk fayda di seetaan loo xam ne amul la benn njëriñ, wala ngay déglu loo xam ne neexul sa nopp te leer na la lii du dëgg. Man ñooñu moom dama leen fustiger quoi. Seulement bu dee téyam vrai patriote dafa am foo xam ne fa nga war a jëblu su jubluwaay. Lii ñuy waxal su président Ousmane Sonko amul lu mu ci déglu parce que talu leen, talu leen. Kon donc ñi koy déglu ñoo ci am naqaru xol parce que ñi yéen yaa ko déglu, ku ko déglu ba am ci naqaru xol ma yow la. Capitaine Touré mi sax xaw ma nu mu def bañ envoyé ko vidéo, mais ma sañoon sax du ko porter plainte di ci am ay di ko may ay buzz ak yooyu quoi. Parce que koo xam ne voilà jaar na fi, lekk na wàccoo te lekk wàcc, ñu xam nañ ko quoi. Ñun ñu nga xam nañ constance ci suñuy mbir bopp. Eurobond baa ngi fi 700 et quelques milliards yoo xam ne waa FMI dañ doon xaar ndax état Sénégal dina ko mën a fay pour ñu mën ko xoj pour restructuration de la dette. Ñu gis ne réew mi mu ngi dox, ki nga doon nàmpal xëy na ko jaaral yoon bi, mën na la jaaruma, nga ne ko téye naa sama wenn, mu continuer di dund te xamoo li muy dundee. Loolu mooy vrai combat bi, te ñoom ci combat boobu lañ nekk, combat économie avec les lobbies. Du ay ñii, du ay boy yi nga xam ne gëmuñu dara. Ñoom dañoo nekk ay lobby français di xeex ak ñoom ci kaw, ñoo xam ne dañoo bëggoon réew mi 2 mois bu ko gars yi jotee sànni réew mi, gars yi ko 2 ans di ko doxal, di fay salaire, di fay bor bi, daa 2 ans bor bi jeex. Damay wax sama benn copain, mu ne ma man dama découragé parce que li ñu digg woon joxoñ ko réew mi daa metti. Ma ne ko da ngeen di ñàkk fayda. Ma ko man de am naa li Yàlla dimbali, am naa li may am ba pare, mais Sénégal laa dëkk, samay njaboot ma sañoon ñu fekk fi Sénégal bu baax. Bis bu ngeen dof dofloo ba réew mi jógewaat ci loxo yi ñii demaat ci loxo système bi, préfet de la France yi, xam nga 60 ans la ñu yor réew mi doxaluñ ko, bi yoon 120 ans lañ koy téye parce que lii da leen rëcc. Ku mel ni président Ousmane Sonko dootu fi, buñ xasee ba teewaat système bi, teewaat réew mi, ku mel ni président Ousmane Sonko, ku mel ni moom, boo fi ñëwaatee di wax ca kaw ca kaw bopp lañ lay dagg, duñ la xaar sax nga àggale. Lii ñu am nii ba téye ko, bay xeex ak ñoom ba daanaka demel leen. Suñu 2029 bu ñu jëlaatee réew mi, ñoom dañuy bàyyi, dañuy résister bi dootu mën a continuer. Mais suñu dof dof la ba joxaat ko un préfet de la France 120 ans, doo fi gis révolutionnaire bu taxaw ne day jëlaat, day daaneel système bi, parce que ñoom ils sont très puissants te xam nañ fi ñuy téye, ndax réew yu Afrique yu bari ñoom ñoo leen noot. Sénégal nga dem ba révolutionné ba toll fii, li gën a jafe nga def ko di ñàkk fayda naan ay réew mi daa métteeg. Mais yow yaa bëgg a changé, daa fi jëlee système dugg ci beneen système, mais diggante sumi mbubb ak sol mbubb, diggante sumi benn mbubb pour sol beneen mbubb, nga yaramu neen xaj na fi. Réew mi metti na, c'est vrai, lu ko mettil ñoom li ñu leen doon xaar, Yàlla dimbali leen, ñu ngi leen sutura. FMI ak Banque mondiale, ban projet lañ tegee Sénégal depuis 2 ans? Xamuñ fi ñu jëlee suñu salaire. Dem na ba sax bañ ne ñoom bi di reprocher président Ousmane Sonko naa dafa am, est-ce que nekkul amul feneen fu muy jëlee xaalis, parce que ñoom da leen a jaaxal ba ci bor eurobond bi nga xam ne Macky Sall moom moo ko leboon 700 et quelques milliards di war ko fay mois de mars, te xaalis baa ngi tege. Yooyu mooy le vrai combat, mais du combat borom gémmiñ xasaw yi nga xam ne saa yi bu leen neexee wax lii tey, bu subaa wax léegi. Amuñ seen jot, amuñ seen jot yi débat si ñoom.
Parce que ñun soxlawuñ ñëpp bëgg président Ousmane Sonko, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam amul loolu. Waaye li ñu soxla mooy l'Afrique, le monde entier xam nañ kan mooy moom. Dans l'histoire du Sénégal, un premier ministre génn ci dëkk bi dem, ay président di ko ñaan audience, mu lay recevoir, loolu doy na sëkk. Kon du ay bojo bojo ñun ñoo ñuy déranger quoi, ay wax yoo xam ne voilà, ñi koy wax sax gëmuñu seen bopp ñoom. Buñ sañoon duñ mel ni ñu mel ñoom. Am na ñoo xam ne ni leen Yàlla bindee neexu leen, buñ sañoon duñ ko mel. Feebar la quoi, parce que yow nga dem ba yow leer na la yow li nga wax lépp ay fen la, mais pourquoi patriote yi dem ay panel di ko déglu? Benn patriote bu fa dem di ko déglu ba am dafa naqari yow la, parce que connexion yaa ko moom. Man du ma déglu lu naqari. Li président Ousmane Sonko def laay def. Xamatul liy xew ci toile bi, moo tax dara naqari du ko, xamatu ko, parce que mu ngi ci leneen quoi. Donc Sénégal dafa naqaree defar. Li tax mu naqaree defar mooy dafa am ñu waye di, dafa am ñoo xam ne amuñu benn conscience tranquille, lu ñu nekk di investir lan moo xew ak fi ñu jógee ak fan lañ jëm. Réew mu naqari man yaa ngi lekk, yaa ngi naan, xiif amu fi, dee amu fi. Te yow leer na réew mi ko jëlee, bu doon jàmbaar yi daw nañ wàcc réew mi. Det yi ñu fi bàyyi, gars yi di góorgóorlu di ko fay, boole ko di fay seen i salaire, boole ko di bépp projet bu ñu fi bàyyi woon, ñoom ñu ngi koy àggale. Te projet yëpp ay bor la ñuy fay, bor yi di àggale projet yi. Mais lan lañ bëgg en fait? Xëy rek bëgg lu yomb, xëy rek teg sa kii sa taatu, toog ci taatu garab yi di naan ataay nag, réew mi daa war a xëy neex benn yoon. Loolu fu mu am? Il faut ñu delloo si xel yi. Man moom vraiment am na ci genre yoo xam ne man dama leen a seexlu sama dund moom, du ma wax ci ñoom, du ma dugg seen panel, lijjantiwu ma. Li ma mën a xam daal mooy performance bi nga xam ne régime bi mu ngi koy def, ñun xam nañ ko. Te secteur primaire bi mu tàmbale ko ci mbay mi ak sàmm gi ak dund gi. Dund gi lan la FMI wax? Restructuration de la dette. Wàññil nga yow, yokkal nga wàññi, loolu rek bilan la. Yokkal, tegil subvention yi, nga yokk courant bi, yokk ndox mi, yow nga def le contraire. Yemale woo ko fa ko Macky Sall yemale woon, da ngaa ñëw def le contraire, wàññi. Mais loolu rek, défi boobu rek kenn musu ko ñemee. Base français yi fi nekkoon 1920, nga xam ne kenn musu koo ñemee laal, jële leen fi. Léegi da ngay dem uti après France, mu ñëwaat indiwaat fi base français yi, indiwaat ay seen renseignement généraux yu nekk ci palais, indiwaat système bi, ñu ñëwaat xojaat ñu. Loolu lañ bëgg, parce que kenn xamul lu ñu bëgg en fait les Sénégalais. Man bu président Ousmane Sonko ñu jox ko deuxième mandat, c'est bon. Bu ñu ko joxul, ma bàyyi politique, bàyyi leen a Sénégal ak système bi, ñu toog fi san lu ñu ko dundee mu noonu muy noonu. Parce que am na ki loo xam ne mënuñ, xamuñ lu muy nuru quoi. Nit ki da ngay xam li nga am, nga xam ko. Boo ko xamul, ñu delloo la ca la nekk, la nga nekkoon, doo sëqat. Te bu ñu dof dofloo cette fois-ci ba préfet de la France yi jëlaat réew mi, cette fois-ci ce sera très difficile. Kenn du wax, kenn du sëqat. Au moins ni ñaa ngi wax lu leen neex, déggutoo fi rey, déggutoo fi lenn. Booy bi ñu doon wax naan dañ ko rey, gis nga ko, procureur génn wax na li ko rey. Yàlla na ko Yàlla yërëm taxar ga àjjana, dafa daanu. Déggatoo fi kenn di la dóor la kër masel, kenn déggatuñ fi. Dëkk bi mu ngi stable. Loolu ñu am nii, buñ ko ñàkkee ndax lan? Ay waxi ndax sa nga ay dëkk bi daa mett. Dëkk bi mettiwul, ku liggéey di nga am. Europe gee ñu nekk ne boo fa demee, c'est dur. Hiver kenn du liggéey, été ba été la gars yi di liggéey, saison tëdd 4 mois. Fii Sénégal am àdduna lu neex amu fii, dafay tane. Dañuy dimbali nit ñi quoi. Mais saagakat yi moom, saaga moom du ay argument quoi. Man même pas saagakat, dañuy continuer di wax lu ñaaw. Président Ousmane lu mu déggul amut. Kon lu mu dégg lu bees la. Ay waxi ay ma dégg ay waxi ay wax yooyu, nit ñi dañ koo bannir quoi, amatul njariñ. Parce que mënoo wax 3 ans askan bi wan la ginnaaw, nga continuer di indi débat boobu. Débat public, débat boobu amatul sens ci réew mi. Capitaine Touré yooyu, débat yooyu bu mu ci sax wax amatul sens, parce que askan bi àttan na ba pare. Xam nga lan lañ nekk ci débat entre ñun ak lobby, les lobby tubaab yi nga xam ne ñun ñooy xeex ak ñun, téye seen loxo ne Sénégal léegi mu cité wu, ñun ñuy continuer di dund di fay suñu salaire. Loolu défi boobu rek doy na bilan. Tubaab yi ne la jaaral nii, nga ne maa bañ, jaar naa nee laay jaar, doy na bilan. Ku xamul loolu nag, nañ jëlaat mbir mi ñu delloo ko préfet de la France yi ba xam kan moo ciy perte, ba xam ñun patriote yi ñooy sénégalais, ba xam réew mi buy metti ñun rek lay metti. Parce que ñun mën nañu résister, au moins résister nañ 3 ans, suñu liggéey di yàqu ñu koy résister. Mais yambar yi nga xam ne mënuñu résister, nga xam ne tàmm nañ luy nooy, boobaa ci kan lay gën a metti ñu xool. Diack, man maa ngi lay remercier, maa ngi wàcc parce que man je parle avec le cœur quoi. Sénégal doo comprendre des fois. Di leen jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup.
Salaamaaleykum Diack, na nga def?
Mais grand Diack, xam naa maa lay bàyyee itam.
Maa ngi wàcc.
Incha Allah, dégg nga.
Tapatale ci suuf.
Ok frère.
Waaw Diack, man xaaral ma wax li ma bëgg a wax rek.
Diack, na ko mu gënal.
Mi ngi guddi quoi. Gi nga Diack, benn affaire dafa am. Gis nga uude du mu la gisee rek noonu lay ëwalee. Gi nga nit kuy wax lu dëggu neex naa xam ak nit kuy wax ay li ngay wax ay tappale la. Xam nga yow Diack, yow kenn du la woo nan la kaa ma dugal la, kaa ma jox la xaalis nga sarta sa version. Ndax képp ku la gis nga def vidéo di wax wala nga taal live di wax, ah xam na ni kii li muy wax si xolam la ko tibbee te Sénégal moo ko ñor.
Mais ñee nag boo gisee gars yi yab leen benn façon yab boo xam ne di leen woo téléphone, di leen dugalal xaalis pour ñuy changer version. Ah, li ñuy wax moo nekk ay tappale, du ay dëgg, teguñ ko ci dëgg. Barki Serigne Bamba, ndax ñun réew mi tolloon na foo xam ne benn instant ñu génn di wax, ah, luñ bëggoon mënoon nañu ko am. Mais nit ñi ñoo ñun dañ leen mooy woon kanam boo xam ne am nañ fitu taxaw, ah, di ñu proposer xaalis pour ñu changer version. Comme nag li nga mujjee wax sànq, loolu laay daanelee. Gis nga affaire yi, buñ déglu kenn, nañ focus si Ousmane Sonko, focus si 2029, loolu mooy dëgg, te bañ a déglu diversion yi. Divertir yi lañ lay jël tegee ko nele, nekk si luñ nekk. Mais Ousmane Sonko moom duñ seetaan nit du ko yab Sénégal wala ngay jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg si derab ñun ñu nekk fi. Kon bu boobaa ñun xool ñun jaratu ñuy nekk si ay réseaux sociaux. Affaire yi noonu la demee, ñun ñëpp nañ focus si Ousmane Sonko, tàmbalee si Ousmane Sonko, jeexee si Ousmane Sonko. Keneen ku leneen def yaa xam, keneen koo am, keneen koo xam ne dafa am leneen lu mu bëgg a def yaa xam, defal li nga bëgg a def. Mais dégg lu ma la wax, ñun si Ousmane Sonko lañ tàmbalee, fa lañ yem. Fii nag laay daan lay kàddu yi gaan, comme que guddi na, ma tëdd ba suba, comme que dama war a xëy. Wax na gaan.
Jaag, naka mu gaay?
Jaajëf, macha Allah.
Jaag, ziar naa la.
Waaw, delloo naa la siyaar bu baax waaye.
Jaag, man nag damay participer participation bu ndaw rek boo xam ne moom daanaka damay wàccaat.
Bisimilah.
Maanaam Mollah Morgun mi nekk di saaga président Ousmane Sonko chaque ci fan yi ñu nekk nii. Damay gis ni gars yi, damay gis ni maanaam sénégalais yi dañ cee dañoo xamul Mollah combattre ak moom du bu saagaa nga delloo ko ko. Mollah lenn mooy tot xol bi, da leen ko wax ne ko Mollah sa koo yi baaxul. Loolu gars yi dem xamul tax duñ ko wax loolu, da leen ko wax loolu, loolu mooy xeex bi. Wallaahi xasim, loolu ak koo metti. Da leen ko wax ne ko yow góor jigéen nga, sa koo yi baaxul. Moom gis nga loolu, billaahi wallaahi ni mu ko mettee.
Pourtant loolu lañ koy jàllale fii ci live bi depuis sànq ah.
Barke Cheikhul Khadim, giñ ñaa ko Sëñ Tuubaa, wax jooju, gis nga wax jooju ni mu ko mettee. Mais Sénégal, mais influenceur daa mel ni xamuñu ko. Da leen ko jam, da leen ko jam loolu léegi mu silence. Boo loolu moom mënu ko supporter moom. Munoo lu tax munoo amoo jabar, lu tax munoo, lu tax yow, lu tax doo góor, loolu moom munu koo digérer.
Yëg bànneex, wax nga dëgg.
Lii nag laa bëgg influenceur di ko jam, jurut saaga day jurut muy saaga nga koy saaga, déedéet, wax ko loolu rek, moom loolu mënut a digérer. Am na benn commentaire bu ko mos wax, moo daal dama takki jabar rek mu bëgg koo rey ci internet bi, dama takki jabar, dama takki jabar, dama takki jabar, yow bu ma takkee jabar yow laa ko takkal.
Dëgg de.
Deen ko wax loolu, simple na ko bonjour. Mais gars yi dañu nekk di sonn na di argumenté naan woy daa mën a fen daa non am jaru ko, sa koo yi baaxut rek doy na sëkk. Yow moom amoo loo wax, yow moom da ngaa tardé.
Way arme la loolu, arme bu garaaw la.
Billahi wallahi, na ko gars yi di jam loolu rek du noppi. Moom loolu boo koy jam, nee naa la doo ko jam une semaine te arrêté wut, dem seet leneen.
Arme la loolu.
Mais gars yi dañu bëgg a nekk di topp di toppanteeg moom di indi argument ak yow da ngaa changé version, dañ laa fay xaalis ak yooyu yëpp jaru ko, dee leen ko wax loolu rek.
Moom bu ay bagage am baaxul, ay addinaam yàqu na. Perte.
Jeex na, jeex na. Moo laa dama takk jabar, moo laa góor jigéen nga, moo laa sa koo yi baaxut. Loolu moom gis nga loolu bi ngeen ko jamee, billahi wallahi wa taala, léegi nga gis ko mu ba mu sax mu bàyyi internet bi. Mais gars yi nag bàyyiwuñ xel loolu nag. Billahi man fi ne am na ci influenceurs yu mag yoo xam damaa amul seen numéro, mais chaque jour dama leen bëgg a woo ne leen yéen fi ngeen nekk du xeex bi, moo laa lii ngeen koy wax, lii mooy laal xol bi, bu ngeen ko waxee rek am li ngeen bëgg.
Dëgg la, loolu arme la.
Ah mais boo fi bëggee moo laa dof la, loo fi nekk di argumenté naan ko woy yow da ngaa changé version, dañ laa fay xaalis ak dañ laa def nangam yooyu, loolu moom daa dégg loolu. Moom li mu dégg mooy parce que moom dafa def boppam góor Yàlla gu dëgër koo xam ne na hardcore la, boo ko waxee ne ko sa koy baaxul, loolu xas wu rëy la, loolu xas la, xas la ci góor.
Góor Yàlla bu dëgg day fen de. Wallaay.
Voilà, léegi nag loolu rek laa leen di jox comme xam-xam na ko na képp kuy patriote wala kuy influenceur comme ce genre gi, da leen ko jam loolu. Moom bu ngeen ko koy jam day gën a rakkaaju nag, dana gën a saaga, dana waaye dama ni la laay lay laa léegi mu noppi, bu mënu koo digérer. Damal takki jabar, amoo loo wax, koo mut jabar amuñu lu ñuy wax ak yow, koo mut jabar koo xam ne kan lañ ko foofu rek.
Am na solo.
Baax na, maa ngi jégalu.
Merci waay, merci waay ci information. Loolu gars yi jël leen ko nag, patriote yi. Moo laa da leen ko tagee ku ci live demal nga sa koy yi baaxul ngeen koy wax, demal takk jabar.
Jack.
Jeex na tàkk.
Maa ngi nuyu wax di la ziar. Ah daam.
Maa lay siyaar.
Wàccagoo de. Yow Jaag, wàccagoo de.
Sama place laa nekk nii ba tey ñibbeeku ma, barke Rasul laay.
Jaag, yow da ngay xaru quoi, yow da ngay xaru. Elisa ngi nelaw sax.
Elisa buy nelaw kay ci live bi, Elisa daa sonn moom tam, combat góor jigéen bi daf ko jël ak doole.
Non Elisa, non Elisa sax sonnatul léegi Jaag. Elisa, non Elisa temps xeex bi nga boo ko doon gis.
Elisa yaa ngi fi wala nekkoo fi? Nelaw na.
Nelaw na.
Xoolal lii rek, ñi ay jàmbaar lañ, barki Seydina Mohamed, xool ko rek. Depuis si suba ba tey mu ngi ci di xeex rek, di xeex rek, di xeex rek.
Mo Yow ta combat bi boo ko doon gis, ta combat bi boo ko doon gis. Yaa ko wàccee xanaa?
Maa ko wàccee, waa nelaw na.
Nelaw na.
Ñëw leen jàmbaar. Taalibe
Bon, salaamaaleykum.
Waaw, man maay wàcci.
Waaw, aja.
Maa ngi leen di siyaar bu baax baax, Jaak, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax waaye frère.
Di la jaajëfal, di jaajëfal mboolem ku ne ci live bi, di la delloo njukkal, di la encouragé comme ci ni nga taxawee ci sa live, ndax xam-xam rek ngay waxe. Bon, saaru gis nga saar yi nii jëru sax ñu leen di may bës quoi. Kii am mbaam la rek. Nit day weex wala mu ñuul, mais kenn xamul jikko ba mu yor. Mënta xoolal fi mu toll, mënu wax doomu aadama luñ gëm. Dara la yor, comme ni ko waa ji waxee rek, yoru tus, day jéem a nappe rek. Ñun duñ ay ngaaka, ñoo ko gën nekk ay nand. Li muy jaay ñoo ko ëppale. Soob man la yi muy wax du dara, mais ñun ñoo koy toujours ñoo koy may bës quoi. Saaga yi sax jëruñu koy partagé, nañ ko ba mu wax ma ne xaaw buñ ko lijjanti. Ñun instant yi mënta wax lu dugg suñ nopp yi nii. Yàlla xam ne xoola bu leen di def sax di def ay live ci moom, bu ngeen ko defee day amaatu, yemal leen ko ak batterie bu jeex.
Moom daf ma yoreel ab bor, man sama man kay li tax ma taf ko nii sax sama bor bi laa bëgg a fayee ko.
I
Daf ma yoreel 17 000.
Mbaam la, ponkal mu toll ne mu amul jabar.
Man.
Ponkal mu toll ne baayam dem ba toll ne sa papa, jabar amoo ko. Léegi est-ce que góor la comme waa ji leen wax ni ñàkk fayda la def. Na dem takki jabar comme waa ji ni mu ko waxee nii, na dem takki jabar bu fekkee góor la, amul fulla, amul fayda.
Waaye li mu wax nii lu jar a bàyyi xel la. Gis nga awra góor bu baaxul da lay dofloo, day dofloo nit.
Te kii dafa wér, boo ko xoolee bëtam rek xam ne dafa dof. Kii dafa wér, mu dem dof, bopp bi ndox nekku ci. Nañ ne ci leneen te ñu jël ko fee yamale ko batterie bu jeex. Kii dafa wér. Ci bëccëg maa ngi dégg mu ngi dagg saaga yoo xaay mooy loolu quoi, mais man dama ko romb jàll. Mënta wax a wax ba fi mu toll nii, xoolal bañ gëm ko. Dañu doon napp rek, napp dong la doon def. Ay dën naan yor naa ay niin, day sóob, yoru fukki dërëm yoru ko, day fen. Lu mu la wax du dëgg. Suba ba ngoon lu mu la wax du dëgg, yoru dara. Yaa ko tane li nga xam ci li nga am, li nga xam ne ci réew mi xamu ko, waxu dëgg.
Amul dara.
Kal leen ko foofu rek, bu waxee ngeen ne ko demal takk jabar rek, sa bagage yi baaxut.
Te yow gëm nga ne wóor na alxuraan Mollah bi bu yoroon benn arme bu ñuy rey, ñun dee nañ bu yàgg.
Da koo yor.
Heure bii sax dañu, mais yorul gat, day fen.
Muy baado am mbaam la, baadoo la.
Ñun torox nañ bu yàgg, ñun torox.
Baadoo la bu ko yor mën a nga génne na ko depuis 2021 bale muy duul di teg li muy wax dara du ci dëgg. Tus la yoru, bu ko yoroon ba nga génne na ko waaw.
Jack, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, di ziar Massamba.
Kontaan naa ci. Maaleykum salaam.
Di leen ziar bu baax, di ñëw rek si waa ji ngeen taf nii. Maanaam waa ji yéen ba léegi comprendre wu leen ko quoi. Moom dafa nekk nit koo xamante ne nii lañ ko mayoon moom la perte, bëgg ko amaat. Maanaam téye réew mi buy wax ñëpp ñu naan Mollah muy wax, te loolu ñun ñoo ko mayoon. Léegi dañ dem ba benn mois ñu nangu loolu. Te Mollah képp ku ko xam dafa xam ne war na xam ne ku ragal xeewi la. Mollah ku ragal xeewi la, bëggul loolu. Léegi nag pour mu xew nan la mën a def? Ousmane Sonko la mën a attaqué pour ñi ñi daw di ko tudd muy wax ay affaires yu kenn xamul. Mais Mollah lii ma leen wax nii, bu ngeen ko defoon bàyyi nañ ko. Maanaam fépp fu muy defee live, képp kuy patriote bu fa taxaw wala ku fa dugg booy commenté nekk grand da nga xeewi, moom baat yooyu bu ko dégg. Même bu ngeen xoolee ñi muy attaqué ñëpp, buy attaqué Abdou Nguer sax loolu tax mu koy attaqué. Bu ngeen xoolee des fois day mën ko bokk si ñun, day jékki attaqué Abdou Nguer parce que xam la moo tax dafay gis ne ñii ñi ñu wax si Abdou Nguer et loolu daf koy day jaloux, day fiir. Day commencé Abdou Nguer waaye booy bi dafa kii, booy bi demal nga def lii, demal def pour moom. Moom rek moo war a nekk si panel yi, moom moo war a nekk si réseau yi Sénégal, moom rek lañu war di déglu. Même bi muy attaqué Badara Gadiaga loolu la. Waaye man dama jékki-jékki Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, parce que moom bëggul ñuy wax si kenn.
Maaleykum salaam grand, bàyyi sa waay àggali nga ñëw may ko tuuti mu àgg.
Moom Moom problème am loolu la quoi, bëggul ñuy wax ci kenn ku dul moom. Fu mu fekk ñuy wax ci kenn rek moom day am problème. Moom su sañoon ñëpp ci moom la ñuy wax. Léegi nag li ngeen doon wax sànq foofu laay tëjee. Amul kenn fii ci Sénégal ku yor loo xamante ne nii lu bon la ci Ousmane Sonko, amul.
Amul, déedéet.
Amul, loolu existé wul. Waaw, te Ousmane Sonko yàgg na leen ko wax, bu ngeen tëddee nelaw leen, yàgg nañ ko wax, mais gars yi des fois duñ déglu. Mu ngi mel ni tey ji waa APR, ñaata yoon lañ ñu wax vidéo yi, photo yi, façon wax bu ne wax nañ ko. Ba léegi nii ma jàmbal toog naan am na lu mu yor wala ñu naan am na lu ñu yor. Yéen, est-ce que seen xel.